Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Moussa Diop bi doon def révélation yi, n'est-ce pas? Kooku moo doon directeur Dakar Dem Dikk, n'est-ce pas? Kooku moo nekkoon ci Macky Sall bi Macky Sall perte Touba. Moussa Diop boobu doon wax démb mel na yaakaar c'est un messie, moo doon naan Macky Sall Ila Touba bi da nga koy dindi def ko Ila Fouta. Moussa Diop boobu la, parce que dafa faroon mu ni Ila Touba bi da nga koy dindi def ko Ila Fouta. Tey kooku moo taxaw ba ñuy tëj Ousmane Sonko, fan la nekkoon moom? Dégg naa ko benn kii muy naan su bu ma nekkee président, Ousmane Sonko xaw ma moo def, xaw ma deful, tooñ tooñ, dama koy génnee kaso. Yow naa leen wax dara, patriote yi, képp ku ngeen dégg muy naan su ma nekkee président génne Ousmane Sonko kaso, xam leen ni ci ñi gën a bëgg Ousmane Sonko dee kaso si la bokk. Ñooy ennemi Ousmane Sonko numéro un. Ñun ñi ngi naan nan la Sonko di bokkee élection pour nekk suñu président, ñoom ñi naan bu ma nekkee président génnee ko kaso. Moussa Diop, il n'a qu'à aller se faire foutre, moom ak Aly Ngouille Ndiaye ak ay xawma Mame Boye Diao, ñoom ñëpp a yam. Ku mës a dugg nguuru Macky Sall, ñoom ñëpp laa la wax nii, seen manigance film la ñuy joué. Te ma waxaat leen nii carrément ngeen dégg ko. Xalaat TV seetaan ngeen ko tey. Amadou Ba dem na jaay Sénégal. Man ni naa leen jaay nañu Sénégal. Léegi soldats yi français yi kaay yéen a ñuy formé. Français yi dañoo xam gat bay formé waate. Fii la ñuy ñëw émirat naar yi di leen formé ci nan la ñuy xeexee ci ay montagne, bataille à terre. Lu ci français yi mën, ils ont une force armement, force d'armement boo xamante ni joxuñu ko Sénégalais yi parce que amuñu xaalis ñun buñ ko fayee. Ñooñ ñooy ñoo naan ñooy formé suñuy soldats. Si ñëwaat nañu contrat ni français yi kaay leen gérer suñuy armée, suñuy soldats, former leen. Suñu pétrole, ñëw leen gérer leen suñu pétrole. 256 entreprises français yi nekk Sénégal, seeni taxe ñi ngi koy fay gouvernement France ca France, duñ ko fay Sénégal. Ba pare naan Sénégal yéen seen entreprise yi nekk France nanu fay taxe bi état Sénégal. Sénégal yan entreprise dana am Sénégal France? Yan entreprise sax leen français yi di bàyyi ñu am ko fa? Ñii bu ñu amee 256, au lieu ñu def ko sunu gouvernement Sénégal ñu fay mu nekk sunu comme déedéet, ñoom français yi la ñuy fay. Macky Sall moo signé loolu. Affaire nekkul affaire fanatique ngir Yàlla, Macky laa faral APR. Affaire bi ñun ngir Yàlla war a suul yi nanu def ni Mali, nanu def ni Niger, def ni Burkina, nanu jël suñu yëfu bopp gérer ko suñu bopp. Man loolu lay xeex ngir Yàlla. Te Sonko dafa ñëw indi discours boobu ni souveraineté, suñuy alalu bopp ñu gérer ko suñu bopp. Man loolu lay xeex ngir Yàlla war a suuli, doy affaire fanatique. Man dinaa la faawuma kenn ci àdduna, benn fans la am ci àdduna mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, basta. À part moom awmul kenn ku ma impressionné. Mais suñu yëfu bopp dañ ko war a gérer suñu bopp ngir Yàlla war a suuli. Sénégalais yi nanu yeewu de élection yi ba pare. Amadou Ba taxaw ni man bi ma déggee mu ni signé nañu contrat yi, léegi bu élection yi jeexee ñoom dañuy ñëw après ñu waxtaanaan ak ñoom, maanaam ñoom gagné nañu élection yi quoi. Ça veut dire li ñuy préparer, c'est très grave. Ñii hold-up électoral ba nar nañ fi def ay sàcc goo xamante ni génnee armée bi yëpp taxaw nag di Sénégalais bu génn jàmbaarloog moom du dara ci ñoom. Seen bakkan lan teg ci nguur gi te moomuñu ko, Sénégalais ko moom. Gars yi nanu yeewu. Moussa Diop bi nee na ay révélation na génnewaat 90 000 révélation. Ñun dañ koy laaj ba Sonko di wax di génne ay révélation, fan la nekkoon moom? Ci Macky Sall. Ba ñuy jaay Sonko doole, fan la nekkoon? Ci Macky Sall. Ba ñuy rey Sénégalais yi, fu mu nekkoon? Ci Macky Sall. 60 personnes yi ñu ko rey yëpp, léegi lay commencé génneen day charmer électorat yi. Il n'a qu'à aller se faire foutre mook ay révélation naka téeg parti APR, ñoom ñoo far. Révélation yëpp xam nañ ko ba pare, xam na ni état bandi lañu yor, xam na ni état sàcc lañu yor, xam nañ ko. Fii amul ku mën a charmer électorat wu Pastef. Gars yi concentré wu na suba la 12, ku fi génn muy Baara Mbàkke, Baara Dolle, xaw ma la tudd, damay fàtte tur bi, mooy kii nekk rek assemblée député bi wàllu bi doon naan bu ma nekkee président Ousmane Sonko dama koy génnee kaso. Il n'a qu'à aller se faire foutre moom it, parce que ennemi Ousmane Sonko la. Ku koy yéene toog kaso du bokk ci élection yi, ennemi nga, ennemi Pastef nga. Bu nu ñëwee taxaw def benn révélation yaakaar dañ fee toj.
Gars yi fa ñu newoon, ki ñu doon xeexal démb ba dugg kaso ba ñëpp dawee làqatu, kooku lañu wax te kenn mënul fexe ba suul ko. Jarul ngeen di indi ay diversion gauche droite. Débat yi na jug ci Ousmane Sonko te suba le 12 nanu àtte droit, joxaat ko ay droit am. Loolu laa leen bëggoon wax rek tey. Gars yi, ñu concentré waat bu baax, ñu bañ ñu dévier, ñu xam suñu objectif. Nit da ngay gore, nekk ciment, benn yoon ngay tooy. Amul kenn ku mën a discours man lu dugg sama nopp, ndax ba muy metti dëgg dégguma ci personne. Ba ñuy rey Sénégalais lu ne ñu koy daj, kenn benn góor a amoon Sénégal période boobu ci politiciens yi mooy président Ousmane Sonko. C'était la seule personne bu affronté ak Macky Sall. Ñoom ñëpp a dawoon. Moussa Diop bi newoon ci Macky Sall noos ba xolam sedd, génn yor làmminam naan day def ay révélation, naan si moo nekkee président damay génn Ousmane Sonko pour jubale Sénégalais yi. Va te faire foutre. Yow yaa ñuy jubale ba ñuy indi injustice diggante ak Ousmane Sonko. Foo nekkoon? Avocat nga. Li tax génnoo wax? Léegi ngay commencé wax. Il n'a qu'à aller se faire foutre. Da nga yaakaar li ngay wax ni daa saf Sénégalais yi. Yaa ak Aly Ngouille Ndiaye yéen a xam ca xaj ak seen i plainte ak rayante leen. Sénégalais xam na ni bandi lañu yor bu yàgg, xam na ne ay sàcc lañu yor, xam na ne dossiers yi ñu détourné lépp xam nañ ko. Fadilou Keita nag, xam nga dafa poser question: "J'espère que vous n'avez pas tué mon frère." Xam nga li tax ñu tëj ko, téye ko ba léegi ci kaso bi? Naa leen wax nag lan moo tax bëgguñu ko bàyyi ba léegi. Dañu xam Fadilou Keita fi mu tolloon ci ñooñu, te xamoon na ni bu nekkoon en liberté dina def enquête ba xam la vérité. Loolu la ñuy bañ, moo tax ñu téye ko ci kaso bi ba léegi. Te dossier boobu du mës a jóg. C'est des bandits, je te dis, ñoo gérer dëkk bi. Sénégalais bu ñu booloowul, wallahi lazim, président Ousmane Sonko joxoon ñu fenn ñu dem voter ko. Kooku moo fi liggéey 15 ans, mësul sàcc un franc, mësuñu ko jiñ, mësul sax am. Moo ñu fi wax woon jub, ñu am yaakaar ni bu gérer dëkk bi dañ ko teg ci yoon. Moom moomaat suñuy bopp, suñu gaz ñu koy gérer suñu bopp, suñuy pétrole ak suñu or ak suñuy diamant ak lépp, ñu ni Sénégalais yi koy gérer, ñu yoroon suñu bopp, suñu yëf. Amadou Ba dem France signé contrat yi dul jeex, jox na Sénégal bi yëpp Français yi. Maanaam ñun yàqu noonu, dañ ñoo jaay Français yi. Billaahi, bu fi ñuy faluwaatee, ku yabu na nga génn dëkk bi. Dëkk bi dina gën a metti, dina nu gën a torox. Maa leen ko wax lii. Wasalaam. Salaamaaleykum patriote yi. Patriote yi, dama bëgg ñu yeewu. Moussa Diop di wax ay contrat armement ak fi arme yi jógee fa mu jógewul ak yooyu. Mer gàddu la xaw, mer ngemb la xaw ma, dafa mer ngemb. Moom ak ñoom a yem, ak Aly Ngouille Ndiaye ak ñoom ñëpp a yem. Fii metti ngeen war a teg seen baaraam te tegoo leen ko ci, te yàgg naa leen ko wax. Armement bu dugg Sénégal dafa neex suñu généraux yi, neex suñu ministre des Forces armées, mais neex suñu soldats yi ak suñu homme de tenue yi. Ni naa leen lu ji njaag, ñoom ñooy njaag, ñoom ñoo ko accepté, ñoom la neex, parce que ñoom ñoo may Macky Sall muy def lu ko neex. Macky Sall, ni naa leen xale bu ndaw la bu xamadi boo xamante ni ñi ko may fit mooy suñu homme de tenue yi. Il faut oser le dire. Lu mu mënta di def rek, homme de tenue yi la neex. Lu toll ne ay armement di jóge fu ne di dugg Sénégal, di dem ay palais ku mu neex. Ana suñu service d'ordre et de sécurité yi? Wala ñoom seen force yi Ousmane Sonko rek la ak waa Pastef? Ils n'ont qu'à aller se faire voir. Ñu nekk fi di ñu bëgg a rey ay Sénégal am na mine ak Sénégal li mu am dafa bëri. Ñoom ñëpp a yemoon. Ku ci génn rek naan da ngay weer keneen ki. C'est des traîtres, ñoom ñëpp a yam. Ku yor sa carte naan da ngay wooteel koo xamante ni mësoon na sax romb ci gouvernement Macky Sall, nga wooteel ko, xamal ne yaa ak Macky Sall la yem, te ci traître nga bokk. C'est les hommes de tenue, je te dis, il faut oser le dire. Problème bi foofu la, ñoom ñoo accepté ay armes di dugg Sénégal parce que ñoom la ñuy fay suñu xaar, ñoom ñoo war a gérer loolu lépp. Lu Macky Sall def rek ñoom la neex. Affaire bi foofu la nekkul ay affaire diw dugg na fii, c'est un traître. Ana ñu jox suñu sécurité, gérer leen dëkk bi? Ñoom ñooy croiser seen bras, désordre bi yëpp am fi, ñoom ñooy rey Sénégalais yi. Il faut oser le dire. C'est certains, certains laa wax, ñenn si suñu généraux yi, suñu comme chef de police yi, GIGN, BIP ak ñiy garde frontières yi, ñoom ñoo ko nangu. Ñoom la neex armes yi dugg fi, ñoom la neex ñu bàyyi Macky Sall def lu ko neex. Pour quelle raison ñu nekk bi kee bu génnee wax fee, kee génn wax fee? Mardi le 12, procès président Ousmane Sonko bi, concentré wu leen ci. Après fii metti ngeen teg ci seen baaraam. Wasalaam.